Khalifa.
Grand Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Alhamdulilah, di la ziyaara.
Ñu ngi delloo ziar, baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di la nuyu, di nuyu Mamadou Mansour.
Macha Allah, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Équipe bi yëpp ñu nekk ci ginnaaw feeñu ñu, waaye xam naa ne ñoo yore liggéey bi, ñu ngi leen di ziyaara.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaye di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy safoo MMD Média. Mooy soxna soosu génne ak équipe bi yëpp, ndax xam naa ne montor yu baax yëpp bokk heure. Te bu heure bi jotee rek ñëppay dugg.
Dëgg la, dëgg la.
Te ku ci wax rek nga ne kii mën na yore, buñ ko dénkoon Sénégal mu yor ko.
Dëgg bu wér.
Dëgg dëgg, borom xel la no. Affaire bi du ci ay diplôme de, affaire bi ci xel la.
Ci xel la de, lu leer.
Am na waaju nekk fële benn uude, xam naa léegi mu dugg, ndax keroog moo naan man simple uude la.
Waaw.
Ku rafet xalaat la.
Mor.
Mor ak taalibe Cheikh boobu, xam naa moom tam ku dem mu ngay dawal, waaye ku baax a baax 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 baax. Saa yu wootee moom yaakaar naa ci tali bi la nekk. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñépp waaye. Wallaay, yal na Yàlla gën leen dëgëral seen yax.
Amin, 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 amin.
Gën a wéral, jox leen dépense bu mat sëkk.
Amin, amin.
Ni ma koy defee ci autoroute à péage bi ma tiim nii, saa yu ma yeewoo fajar tiim autoroute bi def ci ay dog, mais ñépp nañu egg na yoon. Wallahi lazim, saa yu ma yeewoo fajar dinaa tiim autoroute à péage bi, ndax nëbbatuwuma depuis bi dëkk bi di ñàng, sama benn xarit na ma bul waxati sa fa nga dëkk.
Dëkk bi daa métti woon de.
Ma ne leen yooyu këfuma de.
Dëkk bee métti woon ba ñu bari di làqatu.
Billaay, mosuma nëbbatu. Man chaque jour ma ne maa ngi tiim autoroute à péage bi, boo tiimee aéroport bi, sama kër moo féetewoo ci tali bi autoroute à péage bi, photo Sëñ Cheikh nekk ci.
Macha Allah.
Nëbbatuuma, dem na ba nga xam ne boo jëlee oto Dakar sax ñu ne kër Sëñ Cheikh.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Te loolu rek doy na ma sëkk.
Yàllaa fi ne.
Photo Jomaay nekk ca kaw, photo Ousmane Sonko ak membre gouvernement nekk ci kaw, ku romb tiim ku romb ko xam ne kër grand baa ngi na le. Kër américain.
Waaw, wow. Mooy dëgg de.
Képp ku paan fii nag, dem naa ba waa autoroute à péage bi yëpp xàmmee nañ ma ndeysaan. Fu fi oto ga paane, dem naa may la ndox, dimbale la, te Yàlla rek a tax.
Ndeysaan, ndeysaan. Doo ko réccu.
Ndax ñun bitim réew lii rek lañ fa jàng. Bitim réew booy paan minute rek 10 oto taxaw sa ginnaaw, ndax ndox nga soxla wala téléphone wala loo soxla. Waaye fii boo doon dee sax nit ñi dinañ lay romb.
Duñ la sax faale.
Duñ la sax faale, te loolu bokkul ci société.
Waaye c'est dommage vraiment.
Wallaay, ñun projet bi nga xam ne tey jii moom la ñu incarné, gëmloo ko Sénégalais, te ñu xam ne ñun waa diaspora, Yàlla xam na ne lu ëpp ci ñun ñi nga xam ne yàgg nañu àll, def ay 25 ans, 30 ans ci àll bi, ñun ñëpp ñibbi la ñu bëgg. Boo gisee ñuy wax volontaire, bu ñu ñëwee fii ku nekk ñu dugg sa kër waxtaan ak yow, dañoo gis ne projet bi moo dëppoo ak la nga xam ne moom la ñu gis bitim réew.
Dëgg la.
Ndax lépp dañ koo teg ci dëgg. Moo tax ñun ñuy ñafe lépp lu nu mën. Mu jaral ma ma toog fii 2 at yoo xam ne maa ngi fi di combat pour développer le projet bi.
Macha Allah.
Saa yoo xoolee samay statut dafa mel ne ak li nga xam ne maa ngi koy tasaaroo ci rajo yi ak toujours man dama jàpp ne maay député sama waa dëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Saa yu ma wootee maa ngi kaasal suufu aéroport bi.
Loolu mooy yoon.
Ndox mu bon bi. Te KMS 3 romb seen biir dëkk, beneen forage romb seen dëkk di dem aéroport, te ñoom amuñu ndox mu set. Waaye damay ñëw nag fayeeku bor bi nga ma amel démb.
Dëgg la. Démb de gis nga.
Ndax démb xam naa ne coupure bi dafa bari démb.
Wallaay, wallaay.
Ndax moment boobu maa ngi seetaan ñoom Sa Ndiogou ci sama beneen kii bi. Mu tombe juste ñu coupé, ci laa xamee ne sax yéen moom coupure leen bloqué.
Coupure bi mooy bloqué ñu bari démb.
Wallaay, waaye loolu la Yàlla dogal, mbir mi moom du yomb.
Li tax ma ne damay delluwaat rewind tuuti back li woon démb mooy waxtaanoo li jëm ci wàllu sécurité stade bi, li ci xew keroog ba ca benn bakken ñu am ci mordom ci xale bu ndaw.
Waaw.
Mu nekkoon patriote. Waaye nga baal ma tuuti rek di jaale famille Youssou Ndour ak Youssou Ndour ci boppam. Muy góor gi Elimane Ndour. Yal na Yàlla xare góor gi aljana.
Amin, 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 amin.
90, 98 ans, yaakaar naa ne mag la.
Waaw, mag la.
Te mu nekk koor góor goo xamante ne ku romb jàkkam boobu ñu ne góor gi moo moom jàkk ji, dëgg dëgg sóoroon na ne bés dina ñëw dina wuy ji boroomam. Mu tudd Elimane Ndour.
Dëgg la.
Bu wàccee tey rek dañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko aljana, Yàlla bu cat jiitu bàmmeelam.
Amin, amin, amin.
Waaw. Léegi damay ñëw tuuti pour wax ne làmba ji, nga baal ma, xam naa bokkul sa programme tey.
Aja bismillah. Boru démb bi ngay fayee.
Yaay sama sëriñ, yaay sama sëriñ, damay waññaar sa loxo.
Dëgg la, boru démb bi ngay fayee ko. Démb moom ameel naa leen bor.
Wallaay. Gis nga problème mu ministère de l'intérieur la nu am. Réew mi ministère de l'intérieur na mel ne benn dëkk bu nekk fële côté Afghanistan. Muy ban dëkk la ti waaye dëkk boobu muy Pakistan. Pakistan police yi dañu topp mbedd mi yor seen yet, ku def dara dañ lay wàccloo, dóor la ba sa yaram tàng ne la yëgal sa moto dem.
Fulla la de.
Noonu rek, ndax ñun amuñu problème mu làmb. Ñu bëri ñu ngi naan làmb ji, làmb ji, làmb ji, waaye bu ñu juumee rek dañuy def erreur jaxase ñu ak xale yi. Ndax milliardaires yi nga xam ne tey jii ne ñoo nëbb seen xaalis di ko naxeeñ xale yi, ne ñii yéen a leen fu vateloon, yéen a vateloon ñii, ñu ngi ni tey tëj nañu làmb. Foofu la ñuy benn guerre la boo xam ne ñu ngi ñu ciy woote ñun bu ñu daanu ci pièce boobu.
Waaw, waaw, lu mat a bàyyi xel.
Dafa am pièce bu ñuy yóbbu, moo taxoon mairie yi bees yi ak yenn yi bi gars yi du doog a commencé di rajaxe mbedd yi di bale di te moment boobu du moment bi nga xamante ne tey jii nii war nga def déguerpissement pour rek jaxase ñu population bi. Moo taxoon, moo tax Ousmane Sonko génni.
Dëgg la.
Li moo daloon waa Colobane tuuti ñu dugal ñu ci kàmbo gu nga xamante ne danañu jaxase ak population bi, ndax loo gis rek ak temps am. Da ngaa yaakaar lan moo tax ñu jëlee fa Bira Sène? Dafa am mafia bu nekk ci biir làmb ji.
Mafia.
Mal bu ñu ko tuddee làmb nag dañuy naxi, mafia la.
Dëgg la.
Kon nag ñun patriotes yi nañu bàyyi xel ne maam Cheikh dafa ne woon jamono bu jàng xuloo jotee demal jàng ju xuloo. Waaye nag na nga jàng bu baax tontu. Xuloo boo gis ak da nga koy utal tontu. Ñun nag fu ñu tollu projet bi nañ ko utal tontu, ndax moo tax ma ne chaque jour nanu ut ay communicateur. Ña mel ne Cheikh Dame Mbodj ak ñu mel ne Cheikh Omar Diagne, ñu mel ne Mamadou Mansour Diop, ñoo mel ne Ahmed Aïdara, xam nga ne ñu mel nii ak ñeneen ñoo xam ne tey jii ni lu ñu wax rek amal nañ ko tontu ci kanam.
Dëgg la.
Waaye bu fekkente ne da ngay génne rapport rek tas ko ci kii, tas ko ci journal yi, am na ñu bëri ñoo xam ne mënuñu lire.
Dëgg la de, duñ comprendre.
Te ñoom seen communication dañuy indi benn tableau rek, am na ñoo xam ne amuñu téléphone, ñu ngi ci biir àll ba. Mais projet bi loo génnee rek da nga koy gunge ak wax olof yu leer nañ. Nga génnee ko ci séeréer, génnee ko ci làkk yépp, xamal leen ne lii moo tax ñu def lii.
Dëgg la.
Xoolal démb journal yëpp dañu ne arrêté nañu làmb. Est-ce que loolu lañ ko waxee?
Non, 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 non.
Est-ce que keroog grève bi gars yi doon def dañu ne dañu bëgg a wàññi salaire yi, est-ce que noonu lañ ko waxee?
Déedéet, lépp communication rek.
Mais borom journal yépp yi nga xam ne dañoo contre projet bi, ñoom dañuy teel a ñëw ñu waxee ko na nga xamante ne état waxeewu ko noonu.
Dëgg la.
Te État ba tey jii nii, waa ji nga xam ne moo yore communication ba tey du génn wax ak nit ñi wax joo xam ne mën na duggul bopp nit ñi. Mais communication bii nag nañu jël dàmbooj ñi mel ni ñoom ay waxkat lanu. Ñu teel di wax nit ñi ne lii moo tax lii nañ ko waxee nii lañ ko defee. Arrêté wuñu làmb, dañu ne nañu ministère de l'intérieur dafa ne joxeegul alkaati. Mais bu joxewul alkaati, CNG mënul tëgg làmb.
Déedéet, du jël responsabilité yooyu.
Loo waaw, léegi nag CNG ak ministère de l'intérieur ak promoteur yi ñoo am waxtaan.
Dëgg la.
Waa léegi bi lii amee, léegi promoteur yi tase démb, lu tax ñoom Baye Ndiaye, équipe bu Njaayeen yooyu, gisuñu leen ci waxtaan ba? Te ñoo tëgg làmb. Est-ce que bi xale bi génnee, ñoom génne nañu baalu nit ñi wala wax ci kàddu goo xam ne dina delloo? De defuñu ko. Gis nga, affaire bi du affaire u làmb, affaire u business la. Te ñun beneen problème bi sénégalais yi am mooy problème mu nit, problème mu jikko la ñu am.
Dëgg la.
Boo jëloon làmba tëj ko tey, di nga tëj autoroute yi, di nga tëj arrêté oto yi, ndax ñaata la reewaande ak yaradiku, ñaata nit ñooy jeet ci tali bi?
Bari na de.
Waa léegi boo tëjee làmba ci benn nit, da ngay tëj oto, autoroute yi, dawal oto da nga koy arrêté. Xale yi, yàlla dafa def ñun problème mu nite la ñu am. Loolu nag pour mu dakk, il faut que état sévère lool. Gis nga Harlem fële ci Amérique, ci jamono ñoom Tupac Shakur, ñoom Malcolm X, jamono boobu dañoo bari woon ay bandi.
Dëgg la.
Rappeur yi génn ni ñëpp a xam leen, ñu tuuti lañu, genn wàll gi yëpp police yi dañu leen a rey. Ndax dañu doon ñëw, ñu dem raxas dëkk bi ba nga xamante ne ku ñëw ñu ngay dof dof la kanamu police yi génne fetal ñu daaneel la. Mais anamu tey banditisme boobu lu ci ëpp tey raxas nañ ko ba mu set.
Waaw, danga koy faj.
Mais boo bëggee ñëw léegi bëgg bañ waxu journaliste yi, bañ waxu yenn yi, billahi du dem. Ousmane Sonko rek laa ci yërëm ak ñi mel ne moom ci biir projet bi.
Dëgg la.
Waaye wóor na yàlla ne mafia bi nekk ci làmb ji, jikko sénégalais yi, ndax làmb sax waruñ ko boole ci sport. Làmb dañ ko waroon a boole ci nu mu tuddati, culture.
Culture.
Xam nga làmba culture bi la ñu war a jaay, ministère de culture moo war a jaay làmba, waaye làmba dañ koo def léegi business. Maam Khalifa, grand combat.
Waaw.
Bu ñu tëggee làmba léegi 10 combat ñu war koo tëgg ci diggante 16 heures ak 17 heures, loolu mën na nekk.
Day xaw a doy waar de, 10 combats ak préparation yi ci am ak yépp.
Mënul nekk. Gis nga làmb bu njëkk ñetti combat, ñaari combat lañ daan def, 17 heures 18 heures pare nañu, ñëpp dem julli ji timis.
Déedéet. Waaw, gën ngaa bari cinq la doon yam.
Mais làmba ji Baye Ndiaye tëgg keroog, ñoom làmba ji yëpp grand combat la. Boo ci gis rek mën na nekk grand combat.
Waaw, bari na combat yu mag.
Waa léegi 10 combat diggante 16 heures ak 18 heures mën nga ko tëgg, mënul nekk. Stade bi ñu jaay ay billets yoo xam ne over na la nga xamante ne mooy capacité stade bi.
Waaw, loolu moom.
Mais ñi nga xam ne dugguñu, ñu génni mer yàq. Mais làmb am na ñu nga xam ne bàkku moo leen daan andi stade.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne nu mu tuddati, am na beneen boo xamante ne da nga daan kañ sa bopp, nan la tudduwaay boobu moo leen daan andi làmb. Mais xale yi léegi kenn kañatu ci sa bopp, wax sa tag sa jaar-jaaru maam muy culture. Xale yépp léegi fecc yi ñuy fecc ci làmb ji léegi bokkul loolu dara ak làmb léegi. Waa léegi làmba léegi boo demee ba 100 millions, 200 millions pay-per-view fii, est-ce que loolu bokk na ci culture bi nga xam ne moom la ñuy wax? Ñii xaalis la ñuy ut ci kaw nit ñi, réali nit ñi. Làmba nañ ko delluwaat fa mu nekkoon, mu nekk bàkku kañ Ñu jox la micro nga tagg say maam, tagg Sénégal fu muy jaar ak yow li nga jaar, li nga def ci sa askan, nga bàkku bàkku yu neex yoo xamante ni ñëpp dinañu xam ne lii mooy culture Sénégal, moom ñu mën koo jaay ci biti.
Waaw, bàkku yu mbër yi daan def.
Mais démb dégg naa waxtaan nañu, waaye nag waxtaan bi des na.
Waaw, waxtaan nañ CNG ak mbër yi ak promoteur yi.
Ak mbër yi ak promoteur yi. Dañoo bëgg a nax état, dañoo bëgg a nax état, jaare ko CNG, jaare ko ci sina ñenn ñu. Mais la ma dégg démb, waxtaan bi des na lu bare bari bari.
Ah oui.
Ay ñoom ginaar, ay benn rabu àll waratul dugg stade ñu ko koy toroxal. Loolu tubaab bu ko gis daf koy contre.
War nañ cee wax de.
Ay néew, ay ku mel ne néew ñu andil. Am na yu bëri yoo xamante ne ndox mi ñu yàq ci stade mat na ay barigo te dañu am problème mu ndox. Am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi ciy gasal. Gis nga lii, buñ ci waxtaanul ak état, ñu jël sunu temps bu baree bari nag, na leen jaral mu jëlal leen un an ñu waxtaanee làmb, ñu delluwaat ko ci culture, delluwaat ko ci cosaan.
Teg lépp ci yoon.
Làmb waruta pay, fayu làmb waruta passé 5 millions. Buñ fekkente culture rek leen tax a jóg, waaye ay 200 millions, 300 millions, fan nga koy jëlee ci làmb ci jaaruloo ci mafia? Bu njëkk RTS daf ko daan maye firi, léegi da ngay jënd pay-per-view ba pare doo ci am li nga bëgg, ndax bëri na ñoo xam ne safoo nañu làmb te amuñu internet, amuñu télé.
Wallaay, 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 kay doy na waar.
Léegi ñooñu léegi da nga leen di génnee ci làmb. Xalifa, Sénégal buñ ko bëggee liggéey, nañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Changer suñu comportement, changer suñu jikko, ñun ñëpp ñu jàpp ci Sonko ak Jomaay mii rek ak projet bii. Buñ leen seetaanee, saay saay yi danañu jëlaat seen milliards yooyu naxee ko xale yi, naxee ko nit ñi, te loolu duñu ko nangu, duñ ko seetaan. Lii rek moo tax ñuy dugg di wax. Maa ngi leen di nuyu, di leen tàggu bu baax, di leen ñaanal Yàlla yéen ñëpp nag. Xam naa ne yàgg naa ci ligne bi, waaye Sénégal moo demee nii, il faut nga wax.
Macha Allah.
Jërëjëf maam Khalif, jërëjëf maam Khalifa.
Jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Voilà, mu ngi noonu. Comme d'habitude rek ni ñu koy daal di defee, grand Abdoulaye Sène, kàddu yi mu daal di yëkkati yu ama am solo daanaka ci làmb ji nga xam ni jafe-jafe am na ci ba en tout cas ministre de l'Intérieur jël ab ndogal boo xam ni daanaka takku der yi doon couvrir làmb ji dootuñ ca demati jusqu'à nouvel ordre nag la ñu daal di xamle.